Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seek ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Ahmadou Muxtaar Mbakke
Ku gis jataay bi xam ne ñu ngi fii ci section Dakar ci bisu ku tedd di Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ñetti fanu baraxlu.
mi nga xam ne moo toog jataayu Cheikh Moustapha Karim te mat ko sëkk, ak doomam ju baax ji Cheikh Abdourahmane Mbakke Gaynde Fatma.
Ñu danook nii di jëwrin Serigne Cheikh Dieng mi nga xam ne moo jiite section Dakar, fas yéene waxtaan ak moom rek ci bis bi nga xamante ne ni ci lañ nekk, muy bisub Cheikh Moustapha.
Waaye maa ngi ñaanal suma bunt ci Sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha Mouhamed Mbakke.
Di ko laaj rek sëñ Cheikh, bis bi nan ngeen ko waajale, bisub Cheikh Moustapha bi nan ngeen ko waajale ak taxawaay bi section bi am nam sa nu mu demee.
Yàlla Yàlla dolli guddal fanam, dolli ko ak wér. Bépp jumtukaay boo xam ne ab sëriñ mënu koo ñàkk te bu ko amee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ci Yàlla wommat ay junni junni teg ko ci loxoom
Waaw sëriñ, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte lool ci bis bi nga xam ne bii dafa bokk ci suñuy bisu Ndakaar yi nga xam ne dañ koy faral di màggal, muy bisub Cheikh Moussa ma nga xam ne moom Cheikh Moussa Al Karim moom ma nga xam ne bu loolu moom dara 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 du baax.
ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala mu naal ko lépp, Yàlla na ko àggaleeg jàmm, ànd koog jàmbaaram ju baax ji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Yàlla Yàlla yàggal leen fii, Yàlla Yàlla wéral leen ci barke Sëriñ Tuubaa.
Cheikh Moussa taxawaayam ci yoonu murit, ni mu taxawoo ginnaaw sëñ bi, taxawu ay rakam, taxawu yoon bi, taxawu seex si, taxawu dëkk bee di Touba, taxawu lépp lu nga xam ne moom la ñuy tudd sëñ Touba.
Maa ngi beral ak nuyoo akub siyaara di gën a yiw, gën a mat, gën a matale
Bu loolu moom taxawaay bu ràññee ko boobu mu def ko ci li nga xam ne matul 60 at ba mu fi nekkee, li mu dund ak li mu fi def ak lépp, man dafa ko gisee jëmm jéeg lépp lépp boo ko calculé 59 ans, lu ëpp ci li ñuy wax 59 ans la, ñee diggante 57 ans 59 ans, waaye li gën a siiw daal dafa mel ni 59 ans la nekk ci kaw suuf, ànd ko murit ja di def li mu def nii.
diggante doom ak waajuram, jëmale ko ci suñu waajur yu baax yu tedd yii. Di jëlaat ab nuyoo akub siyaara bi gën a mat, gën a matale diggante taalibe ak mbokkum taalibeem, jëmale ko ci suñu waajur yu baax yu tedd yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi.
Muy bis boo xamante ne bu jotee murit yëpp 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 dañ ko amel njukkal moom Cheikh Moustapha.
Noo ngi leen di siyaare bu wér a wér, di yalwaan Yàlla saa borom mi nga xam ne gudd fan ak fan wér gi yaram ci loxoom la nekk.
Ku Yàlla sàkk ngay nga nekk l'islam, nekk Sénégal gii wala nga nekk Afrique noire, war nga sant Cheikh Moustapha Mbacké, parce que def na ci yoonu murit, yoonu l'islam, ci l'islam loo xamante ne bi ba saa di taxaw moom ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi kenn du ko fàtte.
Yàlla Yàlla feeñal ci ñoom kéemtaanu gudd fan ak wér gi yaram, ngeen dund lu leen soob, ngeen yàgg noo jiite lu yàgg, nu yàgg topp seen ginnaaw ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Waaw, muy ñu àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba léegi, parce que loolu rek la doon wattu la fi Rasulullah sallallahu bàyyi, loolu kese la doon wattu moom Cheikh Moustapha.
Maa ngi siyaare jëwriñ yëpp, maa ngi siyaare jëwriñ yëpp, di siyaare magi taalibe yëpp.
Ginnaaw bi Sëñ Tuubaa defee formé ko moo rakkam ju tedd ja Sëñ Fàllu, ànd ak ñoom fu ne, yóbbu leen, wàjje leen li nga xam ne lu mu bëggoon ci ñoom mu def ko ci.
Buñ ci tuddee sëñ Moustapha Sakho mii, danañ mën a yóbbaale jëwriñ yëpp ak magi taalibe yi.
Moom nag moom dafa am chance sëñ bi bàyyi ko boppam, dénk ko boppam, dénk ko njabootam, dénk ko dëkkam, dénk ko lépp loo xam ne am yaakaar ci moom.
Ginnaaw loolu, jëwriñ sëñ Mori Talla ak commission culture ñoo ngi leen di siyaare,
Waaye yaakaar yi nag ku ne xam ne tasul. Kooku nag bisam su jotee waa Ndakaaru dañuy takku nekk benn takku benn buum, jël seen i pexe, jël seen i yitte, jël seen pas-pas ak seen xol ak seen lépp, seen jëmm teg ci ñëw ci bis bi, yendoo ko màggal di ci alxuraan, ci xasida, ci ay bernde, ci ay wax ju baax, ay salaatu ala nabi, ay istigfaar, xeet yooyu, xeetu jàmm Yàlla.
di ñaan ci barkeb sëñ Touba lépp luñ fi jàng ci alxuraan xasaay, Yàlla ko suñu borom jotale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Jëwriñ dafa wax ne nañ yëkkati ay kàddu yu fàttalante
Bis la boo xam ne daal bu ñëwee moom ñun suñu bopp waa Ndakaaru yëpp ak ñu aju ci Ndakaaru, ñu ko li boot li Dakar boot yëpp, kenn du moom sa bopp, kenn du ci xalaat toog sa kër, ñëpp dañuy fexe ñu kër sëñ bi fii ànd koog moom ba tàkkusaan ñu ànd ak sëñ Baara.
jëmale ko ci dundu ak liggéeyu jàmbaari Serigne Touba ja, borom Pastef bu rëy ba, di borom fit, di borom jom, di borom ngor,
Bés mi ngi ci kër gi fii ci kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma gi fa la ne.
doonoon ko farlu lool te ràññee ko, doonoon ko takk lool te amuk dogu, di jàmbaari Serigne Touba ja nga xam ne ku ko masaana seen tudd ko ngir élégance bi ak charisme bi suñu borom defoon ci moom.
Xam naa bu ci kanamee tuuti dina génn ànd koog ñun ñu yeggale bis bi, mu ñaanal mbooloo mu yeewi leen. Waaye nag waajtaayu section bi dafa nekk waajtaay boo xam ne bii ban daanaka dañ koy planifier. Dakar moom dafa am chance maanaam lépp lu ñuy def rek dafa am lu ñuy tuddee bureau exécutif.
Waaye képp ku mas a jaxasoo moom
Bureau exécutif dañuy toog waxtaan waajal bis yi suñu kanam yëpp, tàmbale ko ci bii nag bisub sëñ Cheikh ciy topp, bisub Mbàkke Soxna Lo topp ci, bisub sëñ Tuubaa bi ñun ñëpp ñoo koy ànd na wutali ko Tuubaa.
dootoo ko mën a bàyyi. Koo jàppoon na ko bàyyi mooy ci moom ngir makaarimal axlaaq yi suñu borom dëxëñoon ci moom, mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi.
Noonu la ñuy doxee. Dimbale nañu, nekk na loo xam ne daal vraiment daf ñu tiim rek, Daf ñu fi mu ne nii daal Yàlla dimbali nañu ba nuñ ko bëggee rek jekkoo nañ ko noonu, jekkoo ñu nu kawe sunu njort.
Cheikh Mouhamadul Moustapha
Loolu nag ndimbalul Yàlla la, baaxu Sëñ Tuubaa la, baaxu Seex Mustafaa Mbakke al Karim la ak ñu nekk ci ginnaaw mu calal googu.
damaa wax ne dundam gu gànjaru te valeuré
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant seen liggéey bu rafet. Jërëjëf.
Mu mel ne mbooloo mi ku gis ak mbooloo mi fi daan daje, da nga yaakaar ne xëy na sax mbooloo mi am manqué na, waaye mu mel ne ñett bis bi ñetti événement dafa am fi section Dakar.
dañ koo waroon a ay unité, ay livre académique yoo xam ne dañ koy jàngale ci collège yi, di ko jàngale ci université yi, di ko jàngale ci lycée yi.
Mu mel ne waa Difoncé Ahibahil Khadim bu Difoncé dañ koy def.
Buñ ko defee, ndaw ñi danañ jàng lan mooy patriotisme dans le vrai sens du mot.
Mu mel ne Tëngéej it mbooloo mu bari jóge fa, ñoom dañ koy def ci bis bi. Mu mel ne bu ngoonee lañ war a ànd ak ñoo ñëpp dem.
Danañ jàng li ñuy wax
Kon daa mel ne loolu mooy taxawaay bi nga xamante moom la section Dakar di taxawal tey, waaye ànd kook yeneen mbooloo yoo xamante ni ñoo pàccanti ko, ñenn ñi nekk Tëngéej diñ ko fa defal, ñenn ñi nekk Difoncé diñ ko fa defal.
autonomie culturelle et financière, ndax feeñ na ci dundam bu baax. Waaye danañ jàng li ñuy wax bonne gouvernance, danañ jàng itam
Loolu noo ko jàngate?
Waaw, loolu maanaam xam nga loolu mooy liggéey bu mokk la rek.
li ñuy wax management ak leadership, ndax lépp dafa feeñ ci dundug Sëñ Moodu.
Sëñ Bara mu fi mujjee ñëw ci bi ñu defee intercommission bi, soo fàttali ko, daa wax ne liggéey bi de maa ngi sant Yàlla bu baax ndax yéen jekku ngeen ko.
Nga xam ne li ñuy wax muqtabalul anashi,
Jekku bu ñu jekku liggéey bi nag di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax ndax moom lu sotti moom la.
mbooleem jumtukaayu gouvernance yi ya ca gën a mat lépp dafa daje woon ci loxoom moom Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Jekku boobu ñu jekku liggéey bi moo tax ñu mën a jël màggal gi def ko nii mu mel ni ci kër sëñ bi, mel ni Tëngéej, mel ni Défoncé.
Waaye nag mu jëf, te xam ngeen ne jëf rek moo taxu, jëf rek moo takku.
Waaye ci Défoncé suñu mbokk taalibe bi nekk ci Défoncé fi mu ne ñu ngi koy màggal. Bu ñu jógee fi war nañu ànd ak sëñ Bara dem foofa, bu ñu jógee foofa ànd ak sëñ Bara dem Tëngéej, waaye fenn foofu dem da ngeen màggal foofa la.
Ndax Serigne Touba Xaadim Rasul wasiya bi mu defal Cheikh Mouhamadul Fadal, dénkaane bi mu ko dénk, daf koo wax ne:
Loolu moom ndimbalu Yàlla bu wér nañu moo ci nekk ak nag pas-pasu mbooloo mi. Mbooloom Dakar moom seen pas-pas moom man dama koy saluer, dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
amma baadu fala yaxurannaka yaa bunayya xiilu naas yaa sayidana wabna sayidana fa inna afdala sajarati maktasabtaha li nafsiha.
Bokk dama ci bokk ci section Dakar gi nga xam ne bii koo gestu gis ko xam ne moo la ëpp pas-pas, ëpp la yitte. Te sëñ Tuubaa da doon yar nit ñi ci yitte. Sëñ Tuubaa li mu réussir loo xam ne bokkut ak ñi daan def, moom daa bàyyi li ñu def lépp boole ko teg ko fa ba maîtriser ko, daal di nag yar mbooloom ci yitte nag.
Daf koo wax ne bul waru mukk, bul waru mukk yow Cheikh Mouhamadul Fadal, li la nit ñi di wax ne yaay sunu sang, yaay sunu doomi sang.
Yitte jooju nag kenn ëpp luñ ci waa Ndakaaru. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lépp mooma ak Cheikh Moustapha mi nga xam ne bu dul moom dara du baax.
Nee na càng gi gën ci càng gi mooy li nit ki jëf àdduna teg ci seen bët. Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim nag dafa jëf,
Waaye nag loolu daal moom maîtriser mbooloo mi donc maîtriser liggéey bi rek la.
dafa jëf.
Ndax nag Yàlla dañ dimbale nañu fi mu ne nii yow mi may laaj yaa ngi tudd sëñ Mbàkke Soxna Lo, man mi ngay laaj maa ngi tudd Cheikh Mbacke, kee di wax mi ngi tudd sëñ Mbàkke, mi ngi tudd sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Jëf jooju nag ci lañ bëgg a dugg tuuti, bokk koog mbokk taalibe ñu fàttali ko, ndax lu ñëpp xam lu ca waay dox wax mu doy sëkk.
Ay fii mooy pla boo xam ne Moustapha nga fi dégg, Cheikh Mbacke nga fi dégg, sëñ Mbàkke nga fi dégg.
Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim,
Man bu ñu miinul liggéey sëñ Cheikh nag kenn du ko miin.
suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne: wal baladu tayyibu
Loolu daal moo ci feeñ rek. Ñu ngi sant sëñ Cheikh Mbacke kanam bu baax a baax a baax, di sant ñëpp rek.
Jërëjëf jëwrin, kooku mooy sëñ Cheikh Dieng, moo yor section Dakar nekk ci bopp bi, ànd kook ay chef département yu bari yoo xamante ne ñoo ko jàppale ci liggéey bi.
yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi. Gàncax gu naat mu ngi juddoo ci suuf su teey te naat.
Ñaan suñu borom guddal fanam loolu te wéral ko, li mu bëgg ci liggéey bi moo ko xam, Yàlla suñu borom defal ko ci kàttan ba mu àggale ko ci barke Cheikhul Khadim.
Yàlla boole ko ci askan woo xam ne askan woo jóg na fa tey ay xottandees fépp.
Ñu dellu si rek waxtaan ak kii nekk suñu pegg di maam Thierno Diop, di jàmbaar ci liggéey bi lool, di ab dongo ci kër gi, waaye di gëstu ci xam-xam, waaye di gëstu ci kii ñu xamante nii mooy borom bis bi tey di Cheikh Moustapha Al Karim.
Yow mii Bamba yaa di nga ñaay, lu mën di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bëgganul sarax nu làqu ñu, yaa gën ay nijaay gëni baay, yaa ëpp julli bu baax ak wér di ëpp tasab gën fopp koor ak ajak dem jàkka, yaa sunu waay Serigne Touba Xaadim. Cheikh Mouhamadul Moustapha
Ñu koy laaj rek soxna maam Thierno, ñu ngi lay ginnaaw bu ñu ko ziyaaree bu baax nuyu ko,
moo ngi feeñ xaama wasasin, mooy 1306,
kii ñuy defal tey bis muy Cheikh Moustapha, loo ñu mën a wax ci moom ci lu gàtt rek, loo ñu mën a wax ci moom ci taxawaayam ci bi sëñ bi nekkee ak bi sëñ bi jógee ci lu gàtt.
di fukki fan ak benn ci Tamxarit, dëppoog le 17 septembre 1888.
Bismillah.
Waaye Daaru Salaam la feeñee. Daaru Salaam nag ak Touba ñoo bokk atte.
Jërëjëf sëñ Mbacke, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax tey rafetlu interview bi.
Suufas Daaru Salaam mooy suufas Touba,
Xam naa ne waxtu wi gàtt na lool, waaye sëñ Modou moom daanaka kenn mënu koo tënkal ay minutes, kenn mënu koo tënkal ay waxtu, waaye lu nuy waxtaan la di dem di ñëw di dolli, ndax sëñ Modou moo ne toll.
suufas Daaru Salaam mooy suufas Touba, ndax ñoo bokk lu leen sant. Serigne Touba Xaadim Rasul dafa wax ne: allahumma innaka qudta zimami ila al ardi allati nawaytu an abudaka fiha bil imani wal islami wal ihsani wa banaytu fiha daarayni wa samaytuhuma Daara Salaam wa Touba.
Boo demee ci tubaab bi, l'homme au grand révolutionnaire lañ koy tuddee, wala ñu naan le multidimensionnel, ndax yéen yi nga xamante ni yenu na ko ginnaaw sëñ Tuubaa.
Nee na Yàlla moo ma womat ba tàbbal ma ci suuf soo xam ne yéene naa faa jaamu Yàlla ci iman ak islam ak ihsan.
Sëñ Modou nag mënees nañoo yem képp rek ci Seex Ibrahima Jóobal Masaare lam ko daa taggee, naan ko laxad kaana rawdul almi an yatahashama wa kaana bina al majja an yatahaddama wa iza garabat shamsul huda wa takawarat wa layluha binnaasi aqbala mulzima wa zalzala zilzala ma ala ardi wa saddal jawa fatadarrama ata Mustafa badrul mudur bu dee dara.
Tabax naa fa ñaari kër, genn ki tuddee naa ko Daaru Salaam, genn tuddee ko Touba. Daaru Salaam googu nag fa la sëñ Moodu feeñee. Booy juróom bu jigéen di soxna Aminata Lo almardiya la ci sëñ Touba daan teg, mooy ki dàq ngërëm. Ndax bu ñu waxee Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha mooy ummul muslimina, soxna Aminata Lo mooy ummul muridina, mooy ndeyu murid yëpp, ngir moo jëkk a jaayanteeg Serigne Touba ci bakkan, moo jëkk jaayanteeg Serigne Touba ci joxe bakkanam.
Def ni Cheikh Mouhamadul Moustapha day boo ko bëggee xam mooy ki nga xamante ni moo jaar ci ñaari waajuru ngor, kan Cheikhul Khadim ak soxna Aminata Lo. Ñaar ñooñu duñu taxaw ci ñoom, waaye buñ taxawoon ci ñoom dana yàgg. Waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy ki nga xamante ni ba question yi bëree ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, ndax yoon wi dana yegg, ndax dana wëy, kan moo mën a doon Sëñ Tuubaa?
Buñ ci xuusee duñ jël temps. Waaye moom Cheikh Modou
Moom mooy ki nga xamante ni moo ñëw téye yoon wi defar ko.
bi mu feeñee, Serigne bi moo ko tudd, tuddee ko boppam, tuddee ko Mouhamadul Moustapha.
Damay faral di wax nag ne yoonu murit nekkul lu waroon a wëy.
Al Moustapha mooy ki ñu tànn ci
Yoonu murit Kon mel na ni lépp Sëñ Tuubaa mën nañ koo dajale, moo ko wéyale, moo ko matale.
Jàkkaarloog penku bi subu sëriñ daal ni Mouhamadul Moustapha ñëw ngeen. Mu ne ko waaw Mbàkke.
Ndax Sëñ Tuubaa ko wax, Sëñ Tuubaa moo ne ko ci ndénkaane ya: isa ay xasat ka xurubal ayda fa nabih la amiran sumanam.
Nee mu jal ci kanamam ab jal ci suuf si, daal di jël juróomi baaraamam yu tedd ya samp ko ci jal ne Mouhamadul Moustapha ndax xam ngeen lii lu mu doon?
Bayit bi nga xamante ne amir lañ ko daa taggee, tey laa la koy taggee.
Mu ne ko Mbàkke boo ñu dimbalee ñu xam ko. Mu ne ko julli juróom, damaa bëgg julli juróom doon seede ci lii may bëgg a wax ak yéen.
Mooy lan? Mooy yaay sama général, yaa war a yeggal yoon wi. Kon Cheikh Abdoul Moustapha mooy ki nga xamante ni bu du woon ak moom lépp naax saay, wala ayaasu billah.
Mouhamadul Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defal naa leen ba àddina tukki, ku ngeen fi dajal yéen ko gën
Jërëjëf.
Alhamdulilah maam Thierno ci xam-xam bi, ci rafetal gi.
Mbàkke.
Waaye di la wax rek ne liggéey bi nga xam ne moom lañ seq ak waa section Dakar, nga nekk ci membre, noo gisee liggéey bi ak taxawaay bi nga xam ne moom la section Dakar am ci bis bu mel nii?
Mouhamadul Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defal naa leen ba àddina tukki, seen tey ju ne mooy dàq seen démb. Wax nañ ne bi mu waxee loolu sëñ daam daa yuuxu. Sëñ bi ne ko ana lu mu doon? Mu ne ko Mbàkke suñu waxtaan wee ko neex.
Waaw, liggéeyub alxuraan, liggéeyub sunna, liggéeyub Yàlla, liggéeyub Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, liggéeyub Sëñ Tuubaa.
Mu ne ko dana ko romb. Mouhamadul Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defal naa leen seen ruu yi bu tàqalikoo seen jëmm yi ma topp ma yóbbu leen jannatul firdaws.
Ndax Sëñ Tuubaa ku koy màggal, Cheikh Amadou Moustapha ku koy jàppale ci alxuraan nga koy jàppale, waaye ci xasida nga koy jàppale.
Ne ko àjjana joojee dàqul sàkkul àjjana ju ko dàq, ne kon ci laa leen di yóbbu.
Ndax ku ne xam na ni alxuraanul karim Sëñ Tuubaa li mu ci am kenn amu ko ci.
Ne ko àjjana joojee nag bu ngeen ci tabee du ngeen fa fekk ñaari tur yu gën seen tur yii, yu gën a dàq seen tur yii, muy Mouhamadul Moustapha ak Mouhamadul Fadal.
Ndax wax na ni moom naa ko malaktuhu hadiyatan wa sidxa wa samanan wali yu dimu nafaxa.
Mouhamadul Moustapha nag la ko sëriñ bi tuddee.
Alxuraan moom naa ko yetti yoon, moom naa ko ci sarax, moom naa ko ci addiya, waaye moom naa ko ci njëg.
Moo tax Baye Mbaye Lamine Diop mu mën a way mi dafa wax ne ki tax ak mooyam dendandoo jagle nga am ci turandoo, ngir koo fi bokkal turandoo Aminatu du ndeyam, mbaa bu ami doonee ndeyam Cheikhul Khadim du waajuram, te it du am ngor gii nga am say jikko nag kenn du ko am.
Ndax Jibril moo amoon njëg di ma ko jaay, ne man danga may tagg ni ngay taggee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ma ne ko jaal aminu min ilahil alamin ilal amin bi aminin laa yamin, mu delloo ma ko. Moo tax képp kuy ñëwaat di tawaatur di jaar ci Cheikh Amadou Moustapha, di jaar ci Sëñ Tuubaa, faaw nga taxawal alxuraanul karim.
Cheikh Mouhamadul Moustapha bi mu tolloo ci dal jàng, sëriñ bi moo ko dalal jàng, moom ak Alaaji Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëñ Omar Mbacke Kéré fii ci Daaru Rahman kër sëriñ Souhaïbou ñu koy wax Daaru Naar.
Kon mel na ni liggéeyub alxuraan la, liggéeyub xasida la, liggéey la woo xamante ni dañ koo waggar lool. Ndax ki nga xamante ni moom la fi sunu borom teg sunu kanam muy Cheikh Amadou Moustapha Mbacké Mouhamad, ba mu ñëwee daa yeesalaat lépp teg ko ci sunna. Te ku ne xam na ne sunna mooy lépp, sunna taxoon Sëñ Tuubaa ñëw. Ndax Sëñ Tuubaa nee na lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu.
Sëriñ bi moo ko jàngal bu toll ci sóoratu Yaasin,
Kon daal ci gàttal noonu la liggéey bi taxawee.
ba mu toll ci sóoratu Yaasin wax nañ ne bi sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi seen wayjur wu baax wa maam Cerno Birahim Fati moom la leen bàyyee.
Jërëjëf maam Thierno, moom kenn la ci membre commission culture bi, nekk ci vice président yi, waaye nekk conférencier di waxtaan lu bare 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 ci yoon wi.
Waaye sëriñ Cheikh Modou Moustapha ci matam ak teel a sotteem
Ñu ngi ñaan suñu borom guddal fan yi te wéral ko te yokk xam-xam bi ci barke Cheikhul Khadim.
ci 10 atam wattu na alxuraan.
Jazakumullah, jërë ngeen jëf.
Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seek far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Moustapha. Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum, te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Moustapha. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Moustapha. Cheikh Moustapha mi maay mujjisaatam far di làmmiñ wa koy waxal.
Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga Bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayxi Mustafa. Ma nga yeesalaat Tuuba bi tajdiidi diinihi yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Mustafa. Di sëyloo jigéen ña denculoo góor ña kulluhum di leen san di leen seetal na ngeen sant Mustafa. Na ko am xel nangu dem telefa nelaw ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين.
La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo ku dib dof na tuug ni xel wa daw fekk Mustafa.
اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. سترنا واعتقالنا وآمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.
Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootunu dellu wel nan ci Mustafa.
لأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين.
Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuub ya kulluhum borom gabu baa moom lépp naaw tal nu Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. من الحق جاء الحق للحق في الصحب بحق مبين لا يعانيه من صعب.
Cheikh Mustafa mi may mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal.
كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو في دنيا وأخرى من الكرب.
Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa.
رجونا من المولى به خير مطلب وفزنا به في كل لمح وفي كرب.
Lu jin njaaga Bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa.
لقد صار كنزا باقيا عزة لنا يقينا به المولى إلى كل ذي دب.
Ku fay nëgg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa.
إذا ما تلونا الآية اثنان وانتصرنا غيرنا من سره الجار بالحب.
Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa.
قهرنا به الأعداء طرا وقادنا إلى الأكرم الوهاب في البعد والقرب. تخاقل الأعداء والشق والبلاء به وأننا حصن بعد كالجدب.
Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki say Mustafa.
ظفرنا به ممن هدانا تلقيا بجاه الذي أملاكه قد غدا دابي. عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه عن آله أفضل الحزب. عليه سلام الله ما دام مصطفى وما بين المولى به أصحاب أصحاب.
Ma nga yeesalaat Tuuba bi tajdiidi diinihi yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Mustafa.
آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ألف لام ميم. إنما السبيل ولا تجادلوا.
Di sëyloo jigéen ña denculoo góor ña kulluhum di leen san di leen seetal na ngeen sant Mustafa.
الله من كل كريم أكرم، من أمهم قال له التكرم. أسلم له كلك عن إيمان ولازم الإحسان للرحمن.
Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan tabe topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa.
واجهه بالشكر بلا كفران تكف حسابه مع النيران. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kila am médaille fi saayir bada baatinin inaayatuhu xablal wilayati Mustafa.
اللهم إننا جعلنا هذه القراءة هدية لشيخنا أستاذ محمد المصطفى، فتقبلها منا واجعل صوابها في صحيفته. آمين.
Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam ña doon kaangi kankaang mbaa koleyram fa Mustafa. Kuloo wasra boo dex gaangi fengat to dootu daay. Sëriñ bi di barul juudi nuur leen fa Mustafa. Wala yastawil baraani asbun sarabo wa milxun ujaajun bul xiyaas nit ki Mustafa.